At least 23 sub-Saharan African migrants who were attempting to cross from Morocco to the Spanish enclave of Melilla is the worst tragedy, because 23 nit ñoom ñoo ci dee ci ajjuma ji dem samedi, nekk ay doomi Afrique. Xam naa ne vidéo bi buñ taay na ngeen gis niñ leen téye, ni doomi Afrique yi niñ leen def ci mettital, ci coono, ba tey ñu bari ci ñoom ñàkk seen bakkan, mu nekk lu doy waar. Ñu samp laaj nag, lan moo tax ba léegi African si bugg a forcé dem? Waaye suñ demee sax ba agsi, niñ leen di traité, suñ kilifa yi duñ ci yee di yàbbi, ñu ciy tànqamlu. Daanaka benn African Union, foog naa seen président bi mooy Moussa Faki Mahamat, moom rek laa dégg ci African kilifa yi, te moom sax du président AU chairperson bi Macky Sall waxul ci. Daanaka dégg naa tweet la fi des, waaye pour wax ci kàddu sax defu ko.
Maam, mu ngi Germany ci summit.
Waaw, mu ngi fa.
Ñoom Biden.
Tey waaw, te waaw, foofu la def tweet rek di foog naa di jaale whatever, peut-être pour wax benn kilifa yi, surtout Spanish seen kilifa yi jàpp ne li am warut a am, ñu ngi war nañ cee mën a gestu. Moussa Faki Mohamed moom def ne investigation war naa mën a am, ñu xam lan moo ko waral. Spain seen kilifa yi ñu ne ñoo ñu ko def mooy ñu doon dimbale ñooñu pour ñu dem si seen réew ci demin bi nga xamante ne ànduñ ci, ba tax ñoom lañ war a xool response, waaye du ñoom ñu ci ñàkk seen bakkan ak nekkin. Waaye tey ay sécurité yi nga xamante ne mooy forces ñu der yu weexe, xëy na du nekk sax duñu wax ne xëy na dañooy waxee leneen, waaye ñoom ñoo taxaw si suñ ndaw yi di leen maltraite, di leen jëf jëf yi nga xamante ne jëf yi doy waar. Vidéo bi xam naa bu ci kanamee balaa programme bi jeex mun nañ koo wane. Ban jàngat nga am ci loolu? Gis nga image yi nga xamante ne xëy na moom la ñooy jàll. Lu yàgg am la, du nekkul phénomène bu bees, waaye lu yàgg am la, irregular migration.
Waaw, jërëjëf. Man vidéo bi dama ko seetaan, suma yaram dafa daw. Mu fàttalil ma comme around 2000 bi Abdou Guité di woy Moodu Moodu. Mu ne ñin suñu bëggee dem, ñu mel ni ñu ñuy mbugal te deewagul. Ñoom suñu bëggee ñëw mu yomba lool. Léegi nag loolu lañ war a xoolaat ne lan moo waral. Gis nga li ngay wax nii daf may fàtt, daf ma yóbbu sax barki démb rek ci samedi bu ma demee ci airport bi. Ujaaj yi war a dem Makka. Ma xool ni ci ujaaj yi sonnee, ni ci nit ñi mel. Ma ne lii, ah, bu dee dee àllaaxira moom nii la mel, dinañ sonn de. Tukki rek. Dem di jaamu Yàlla, mu war a jar coono yi ak sonn bi ngay sonn.
Waaw, definitely.
Ngir lan?
Waaw.
Bu dee jaamu Yàlla la sax, ñi war a dem Makka, xel mun na ko
Lacce yu yàgga wala lacce bu yàgga taxaw la.
Waaw.
Waaye dafa mel ni tontu def ci amagul ba léegi.
Exactly.
Parce que nekkul lu bees, saa yu nekk ay ndaw jógee fii, ñoo dañoo dem Europe wala, you know, where somewhere around, maybe in America, whatever. But balaa ñoo yegsi wala lu ñoo dund ci ay jafe-jafe.
Non, non, xam nga, Amadou, man li ma wax mooy, gis nga, man dama jéggi lii. Dama ne la tey maa tukki na, understand nga, na la wax lim daj ci yoonam balaa moo dem, mel na li lu mburu daj ci fuur. Léegi loolu lan moo ko waral? Loolu mooy question bi to ask. Xam nga ñii dem sax bay jaar ci yoonu gannaaw yi, ñooñu dañ ñàkk pexe. Understand? Yow nga war a tukki tey, ñu laaj la a deposit of bank account bu nga xam ne daf lay leer ne tey boo ko amoon yow doo pousser place.
Waaw.
Loolu yëpp lan la? Because of ñu ngi ñu wan ne ñun duñ dara. Te démb ay téeméeri at ci ginnaaw, tubaab yi ak nit ñu weex yi dañ doon ñëw fii, jël sa maam, jël suma maam, yóbbu ko Europe, yóbbu ko Amérique. Ñoo ñi dem tabax foofu. Foofu nekk tey fi mu mel nekk, mel ni mel. Tey ñoom bu ñu bëggee ñëw, mboolem koo gis mu nekk Europe, lu mu am, lu mu néew néew néew, segam am na passeportu Angleterre wala Spain, bu bëgg a ñëw Afrique, ticket rek lay dem dagg ñëw.
Waaw, xam nga nag loolu, xam nga yow, xam nga loolu li ko waral.
Waaw, foofu laa lay ñëwal.
Parce que ñooñu tey buñ ñëwut ñun suñ visa, ñun suñ du nees suñ nguur yi.
Xam nga loolu Waaw, Amadou,
wala ñun. baaxul ci ñun. waaw, ñoom nag tey ñu de suñ demin foofu, ñoom ñoo ko bëggut def, buñ sañoon kenn du dem foofu noonu di wax ne da ngay dem struggle wala di ut.
Waaw, léegi loolu lan moo ko jëmbat?
Dégg loolu maamu wax. Li ko jëmbat.
Li ko jëmbat mooy ne démb ñoom dañ doon rootee fii di yóbbu fële. Tey mu dem ba ñoom seen bopp am na lu nga xam ne ñu ngi ko soxla ak liñ am yëpp te fii la nekk. Ñun ñi ñàkk suñ ñàkk fayda. African yëpp laa la wax de.
Ne ku bëgg a ñëw fii, yow kayiti sukar boo ko amee da ngay ñëw. Ñun ku bëgg a dem nga mel ni ku ñuy mbugal te deewaguloo.
Foofu la daal.
Léegi foofu mooy jàngat bi ci ñun ñi war a xoolaat suñ bopp ne lan moo tax yëf yi muy doxee nii. Amadou, xam nga am na lu nga xam ne man ñu bëri damay toog ma leen koy wax, may leen.
Loolu dafa yomb, tontu ko dafa yomb. Li tax mooy dañu waajal seen bopp démb. Bu ñu doon waajal seen bopp démb mooy ñun lañ use.
Ñun lañ jëfandikoo.
Ñun ñu jëfandikoo ba pare yu waajal seen bopp démb. Ñun nag tey ñu ngi ci waajtaay boobu pour fexe ñun suñ tey mu nekk comme ñoom seen bos ñu meloon démb ba tey. Loolu nag tey problème bi soo gisee Afrique nga gis ngay xoolaat vidéo en tant que ndaw nga gis sa moroom ki nga xamante loon mu yéen ak moom yéen a nekkoon fii, ñu ne la fii la jaar waaye lii moo ko dal, waaye yow loolu du la discourage.
Waaw, xam
wala nga dem, nga dem demaat.
Waajaluñ dara.
Xam nga lu
demaat nga ne da ngay demaat because even whatever nga dunda.
Xam nga lan
léegi nga ne loolu ñu ngi waajal suñ boppa.
Mooy fii la suñ kilifa yi fii la.
ma. Waaw, loolu xam nga lu tax ma Ñàkk yaakaar ci suñ dundin ak xaare.
suñ doxalin. Very good, foofu laa la doon
Ndax li xew mooy tey xoolal réew mi nga nekk, jàmbaare wul ko, góore woo ko, boo fekkul say waajur teg benn foundation pour yow nga war cee tegu, ñi am ñooy gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk every day.
Absolutely, absolutely.
Ndax lan li xew mooy gars yi ñu ne alali borom barke ñaqu baadoolo lañ koy siimee. Ñun ñi gëm loolu. Léegi nag loolu lañ war a dàkkal ne tey exemple onasan fi Lamin jaar ba am, Amadou war na faa jaar am, Masiré war na faa jaar am. Waaye nag lenn ngay sóoraale mooy ne exemple moom mënut a liggéeyal boppam ci lim bëgg lépp te yow jàppoo ci, kii jàppu ci. Léegi ñun africains yi loolu lañ war a delloo ci suñ biir, ñi xam ne collectivité bi war a am pour ñun ñëpp tey ñu gis suñ bopp, fokk ñi boole suñ xol yi.
Ok, fine.
Waaye tey boo ñëwee ci suñ biir, tey daf lay leer ne tey yow buur yi buñ toogee ci nguur, bu ñuy ut liñ lay gëmloo mooy Amadou ngi sonn, baadolo la, dafa war a am. Bés bu toogee moom jàpp na ne moom rek moo war a am, moom rek moo war a falu, moom rek moo war a nekk ci nguur.
Di li Amadou am.
Fàtte ne démb moom ak Amadou ñoo emoon benn taxawaay. Nan la war a def ba sóoraale Amadou, ba Amadou am as tuut ci lum dundee, lum suturloo ak lum suturloo ay ñoñam?
All right, léegi maam, gis nga vidéo bi. Te boo ko xoolee xam naa ne sa yaram bi dafay
Dama ko delete woon sax, dama ko recover waat nii sax.
So léegi loolu mu xew, jëf yu mel ni xew ci doomi Afrique, daanaka gisuñ ci benn kilifa Afrique yee ci yàbbi. Xanaa benn ki ma la wax noonu, te kooku sax dafa ne nañ investigate xam li ko waral ba tey ñii ñu jëf leen jëf yu mel ni wala ñu cee ñàkk seen bakkan. Tey lan nga mën a jàngat ci suñ njiit yi ba tey suñ ndaw yi continuer di risque seen life, di ci dee, di ci sonn, waaye bu ñu yegsee sax fu ñuy dem dañ leen di maltraité? Xam naa bu kanamee bu ñu ubbee line si sax du ñàkk ñi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi te jaar fa wala gis vidéo bi wala réaction bi du nañ ci yee di yàbbi, wala ñu nekk ci réew mi jaar am expérience bu mel ni ñoom tamit du ñàkk nañ ci wax. Waaye tey ban jàngat ngay am ci lu xew 23?
Vidéo bi naxari naa gis, ku ko gis sa xol du dee.
Sa àddunaay tukki.
Waaw, sa xol du neex. Mu nekk nag ñëpp ay nit yu ñuul. Métti na, doy na waar.
Doy na waar.
Waaye nag war nañ koo seetaat bu baax, comme ni ko maam ji bi waxee rek. Nit yu ñuul yi, dëgg la, bitim réew tubaab bi liñ am, ñun bokk nañ ci. Waaye ndax ñun dinañ ko mën a amal suñ boppa? Loolu mooy wax bi. Parce que nekkuñ benn, xol yi nekkuñ benn, réewi jën lañ nekk, ku nekk yaa ngi seet koo mun a wan na rek nga wan na ko. Yow noo mun a def ba romba rek, sa morom des gannaaw rek, yaa ngi koo def. Moo tax nag fiñ bugg a àgga duñ fa mun a àgga. Soo gisee lii muy dal suñ xale yi, dal suñ brothers yi, dal suñ sisters yi, parce que bi backway bi commencé ba léegi, Amadou, ñaata bakken ñoo si yorut?
Kenn mënu koo lim.
Ñaata doomi aadama, muy góor muy jigéen.
Te yëpp ay ndaw.
Ay ndaw.
Te ndaw yooyu waroon na del toog ci réew mi.
Xam nga, gis nga
war cee lifin, waaye tey kenn amul yaakaar, because tey dégg naa ñuy wax am na ñi nga xam.
Gis nga, man bu ñuy waxi backway daf may naxari. Backway amu fi. Gis nga démb bi ñuy wax, bi ñuy yóbbu suñu maam yi ci ndox mi lañ leen jaarale. Ndax boobu backway la woon?
Waaw, dañ la gomloo backway la, parce que tey Waaw, vidéo
Waaw, because xam nga lu tax? ñoom xam nañ ne démb loolu lañ jëfandikoo woon.
Image baa ngi nii.
Bañ koy jëfandikoo, seen intérêt moo taxoon ñu koy def.
Vidéo baa ngi nii, image bii nii mu ngi nii.
Lii mel ni ay janax yu
Lii dafa def, jur na métit. Nit ñi mer nañ ci bu baax a baax.
Xoolal, xoolal li ñu def.
Xam nga lii.
Léegi kan moo ci wax? Doo dégg kenn ku ci wax.
Kenn waxut, may la ba léegi ñu
Kenn du ci wax.
Dinaa ñëw ci kilifa yi, waaye léegi li ma la bëgg a xamal mooy foog ñu génnee concept and mentality of gëm-gëm biñ gëmloo nit ñu ñuul ñi ne ku jaar ci ndox mi yoonu gannaaw la.
parce que
Léegi ñan ñoo war, kan moo war a tax loolu gëm-gëm ñu jëlee ko? Mooy kilifa yi nga xamante ñoom ñooñu. Waaye ñooñu ñooñu nag léegi lu mel nii bu xewee te waxuñ ci ñooñu la, ban yaakaar nga mën a am ne ñooñu dañoo taxaw ba loolu dàq? Wala kenn, parce que tey ñooñu tey European Union, for example, kenn wax buñ la waxee ñaata alal lañ jël jox ko African country pour ñu fight irregular migration, kenn mënu laa wax ñaata la.
Ana xaalis?
Waaye millions boobu tey dañu mën jox nañ leen ko pour ngeen dimbale seen ndaw yi fee ñëw, ngeen def fa dara li nga mën nañ faa téye, parce que ñun bu soxla ñu ñëw fi, waaye dañ leen jox millions of dollars or euros pour ngeen def ay projects wala ay programmes yi nga xamante ne dina tax ndaw yi am xememteef toog seen réew yi. Waaye xaalis boobu tey buñ ko joxee, buñ la waxee ñaata at, ñaata xaalis lañ fi dugal, da nga yéemu sax.
Te luñ laa jox ay 5000, ay 10,000, lum laa njëriñ?
Non, loolu tamit léegi-léegi.
Wax nii, Amadou, li ngay wax nii, man dama koy dëggal. Tey exemple ñun làmb 8, 7 million lañ dugal within 2 years ne project lañ indi pour illegal migration bi ak climate change. Ba tey jii may wax ak yow, amul benn mandarga buñ la mën a won ne lii dina tax tey mu dalloo xelu mbër wala dalloo xelu promoteur ci am yaakaar ne tey moom dina gën a duufal gafakam ci liggéey bi.
Te
lu dul ay workshop la ñuy oote.
Ndaw yi ñoo fay yëngu.
Waaw, léegi
te ñu jàpp loolu dina attract ndaw yi sax buñ see gisee seen bopp ñu mën a toog ci réew mi.
Waaw, léegi nag foofu moo tax ma ne la problème bi fu muy ñëwee mooy foog ñu génnee benn concept and mentality gëm ne ñuy dugg gaal nekkuñ di use back way. Understand? Non, déglu ma Amadou, non, déglu, dama lay waxal, xam nga lu xew.
Balaa ma doon ànd ak yow ci loolu, mooy ñi nga xamante ne tey ñu war a tax loolu gëm boobu ñu jógee fi, because tubaab yi dem ne, xam nga tey illegal migration lañ ñu wax. Ñu xam ne sax migration, I mean, nekkul lu illegal, lu war a am la. Foo munta si suuf bi yoo, ci ndox bi yoo, da nga war, waaye ñu ne irregular lañ indi pour rafetal. Raay raay.
Mooy lu tegewul ci yoon.
Waaw, ñu ne léegi teguwul ci yoon. Parce que tey boo demee nga am sa visa nga dem, xëy na boo demee kenn du la wax dara, waaye jaar ci ndox bi amuloo benn kayit, te loolu ay thousands, ay thousands la ñoo receive ci at bi. Ñooñu ñu ne duñ accommodate loolu.
Waaw, léegi Waaw, léegi Amadou, Amadou, man li ma wax mooy
waaye léegi lu mel nii buy xew. kilifa yi Wala tubaab bi naa fi ngay wax, waaye dakkal boobu kan moo koy dakkal?
Waaw, ñun ñoo ko mën a dakkal.
Ci naka?
Ci naka mooy gëm suñ bopp ne démb yow sa maam ak suma maam dañ ko ceen ci loxo, ceen ko ci tànk, teg ko ci gaal, yóbbu ko Amérique, yóbbu ko Europe. Loolu lu ko gën a métti, lu ko gën a yées am na. Tey koo gis muy dem back way moo am xalaatam, ñàkk yaakaar ci réewam, ñàkk yaakaar ci nguuram, jël saagam ne dama bëgg teral suma wayjur, dama bëgg teral suma ay mbokk, ne xaaral ma uuti yoonu ginnaaw, dem uuti lan lay suturloo. Léegi kooku bosam nga ne da nga koy yemale kañ takkoon ceen ko dugal ko ci gaal, xamut xàmmeewut, ñu yóbbu ko ba fu ko neex yeew ko fa, di ko xayloo, di ko gontaloo, muy liggéey te du coobereem. Te loolu moo amoon démb. Tey loolu dàkk na. Lan moo ko mën a jeexal nag mooy sunu ay kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp bi. Understand nga? Ñi gëm yëfi sikkiñ lañ gestu di leen yóbbaale ci lépp lu xew. Yaa ngi koy wax léegi, Macky Sall is the African Union president. Understand? Macky Sall right now nii, right now mu ngi Germany ci summit bu nga xam ne moom ñoom Biden ñoo fa nekk ak ñi nga xam ne ñoo amee doxalinu adduna yëpp tey.
Te fu mu nekk nii dañ jaaxle. Tubaab yi dañ ñooñu G7 ñu ngi jaaxle parce que ñu ngi jaxasoo ak Russia. Fu mu nekk ñu ngi ut wàllu di dem ci Asian continent, di ut di liggante ay Saudi Arabia, ay African countries yi pour ñu, because seen dara matul fu mu nekk nii. Lépp ci bit leen ko yaakaare. Seen gaz fu mu nekk am nañ problème, essence the same thing. Léegi nag Afrique lañ te lu mel ni Macky Sall moom moo waroon a jiitu. Condemn ko in totality. Te tamit du ci yem ay condemn rek, mu ne nañ ko investiguer, lu ci war ñu def ko ba mu mat sëkk. Ñu ci loru, ñu ci ñàkk seen bakkan, dañ leen war a compenser.
Gis nga fi nga xamee ne gëmuñ suñ bopp maa comme li ma koy wax. Tey gis nga plane bi ñu wàññi nii, xam nga lu tax mu dem? Saudi la jëm. Xam nga lu ciy jàmm? Gambia la. Gis nga bu nekkoon France la, buy agsi ñi bombardé ko. Amul dem ak ñëw. Malien yi ñoo ko doon taal, fetal ko mu wàcc ci suuf, ñi fa nekk yëpp faatu. Because dañ gëm seen bopp ci li ñuy dunda. Léegi nag loolu moo war a dàkk ci ñun ñëpp, ñi xam ne Africans yi léegi gis nga fi ñu toll nii, tubaab yi dañuy bëgg a use ñi ci nañ indi saafara Russia, use ñi ci ne suñ diggante ak arab yi neex na, understand nga? Léegi ñoom ñin lañ mën a jëfandikoo. Ba pare ñin ñu ngi loru ci lii. Nga xool, xoolal nit yu ñuul yi.
Tubaab bi kay yàgg nañ, yàgg nañ dañuy use.
Waaw, non, xam nga lañ ñu doon usee ci suñ nekkutoon ci suñ sago, waaye léegi dañuy use ci suñ sago ne suñ président yi, suñ njiit yi, suñ nguur yi la ñuy use, understand nga? Ne kaay leen, lii lañ bëgg, nii lañ koo defee, nañ nangu tool yi, nañ nangu tool yi.
Ëllëg yow ak man ak keneen ñi loru ci loolu, dina rogaan ba sa sët ak say sët sëtaat bokk ci ñi nga xam ne ndóol la ñuy dundee ba keroog ñuy xëy di faatu.
Acca, ubbi la ñu line si gars yi bugg a contribute, mun nañ ñoom tamit ñu bokk ci waxtaan bi. 2323213, ngeen mun a bokk ci waxtaan bi, joxe seen xalaat ci li ngeen gis vidéo bi ak doomi Afrique yi nga xamante ne saa yu nekk buñ jógee dem Europe wala Tugal laa ko mën a wax, jafe-jafe yi dafay doy waar. Waaye surtout bu ci mujj nii, tax na réaction yu bari Afrique, surtout yu nekk Europe, ñu bari ñaawlu ko wala ci African continent bi. Waaye kilifa yi fi war a addu, ñoom addu woon ci lan moo waral loolu. Te waroon nañoo gis réew bu nekk sa foreign affairs minister génnee bataaxal wala génnee wax ak media bi, wax ci, wala président yi wax ci, condemn li am. Waaye tamit du ci am ci condemnation, waaye tamit joxe wax kilifa yi nga xam mooy Spanish yi nañ ci taxaw, ñoom ñu fexe ñu investigate, mooy gestu lan moo waral li. Waaye ñu ci seen tàkk yëpp wala seen loxo laale, ñu fexe yoon jaar seen kaw, parce que dafa métti li africain ji di dund. Maam wax na ko, ñoom buñ buggee ñëw fii mu yomb lool, waaye ñun buñ fa buggee dem ñu dund, ñu ñëw def lan sax.
Amadou, xam nga maam a ngi doon wax ne suñ maam yi dañ leen daan takkaat di dugal gaal di yóbbu. Waaye boobu ak bii yëpp benn la.
Daanaka.
Parce que ñi nga xam ne ñu ngi jóg rek ne dañoo dem back way bi nga bañ a dégga, ñu si bari du dee nekk seen sago. Parce que maam, imaginal, waaw, situation la dee nekk, parce que da ngaa dem nga xam ne
yaakaar. Ci réew bi nga nekk.
Imaginal nga xëy suba nga nekka ma taaw si kër gi sax lay mun a wax, nga gis sa yaay ni moo xëy di sonna, di dem marché, di dem naa ko, di xëy di gonta di ñëw, te ba léegi dara munta ceeñ. Sa papa def dunda na si ba dee, dara munta ceeñ.
Yàlla bul am nag sa morom bi nga xamante ne dafa am ku ok. Ñu jël suñ first caller from Netherlands, Mr Manka. Hello, asalaamaaleykum.
Yes, waaleykum salaam. Ali niŋ baara.
I niŋ baara, i niŋ baara.
Okay, n lafita ka contribute programme o.
Okay, go ahead. M be lamoyi kaŋ ne.
About crisis wey happen that between Morocco and Spain. Comme ali be a fo kaŋ ɲaameŋ, why our leaders are not talking about it? Ite la suu kono ko moo yow sa waa réew am problème, wala sa waa continent am problème, even a single state statement. Xanaa ñu don't care about their people in the Africa? Because moo wo moo niŋ i la moolu care, i la country, niŋ problème o ye a soto, I think you have the right to stand for them. Because Maam Jigi be meŋ fo ko, ntolu maŋ laŋ faŋolu la, ñun gëmuñ suñ bopp. And African leaders are puppets. So I think that will contribute to the crisis. Wala duniyaa moolu faŋolu ye ɲaa Africa la, you know.
Okay.
Because the people who make the decision to make African people, they are not making good decision for African people. Because ntolu be Europe jaŋ, but ntolu minnu be moolu le ti. Hani single person le, i ka fo noo le maŋ la, i ka fo noo le lafita, you know.
Yeah. Okay. Abaraka baake, thank you. I la contribution kummaayaata baake le, daanaka wax bi benn la ci lim doon wax. Su ko defee yéen tam mën ngeen def comme moom, bëgg nañoo déggee ci yéen. You can call and have your say. We're talking about the recent tragedy that happened between Morocco and Spain.
Di jéggi ay nit.
No.
Te maam, loo si xamul, lii vidéo bi ñoo gis nii, lii du tere.
Non, am na ñi nga xamante ne buñ gisee lii sax dañ leen discourage.
ba léegi
Because yaa ngi doon wax sànq tey.
Ay Amadou, gis nga vidéo bi fi nga koy play, am na ku nga xam ne léegi bu amoon ku ko ne nañ dem, Mu enu baagam dem.
loolu laa wax. Maa am na ñi nga xamante, dama gis ki nga xamante daf ko dund dem. Gis fa lu doy waar ci seen gaal bi. Dem ba daanaka àgga affaire yi yàqu, mu ñëwaat. Mu demaat, ñëwaat. Mu ne mu doon narrate di explain lu mu dund ak lim gis ak situation bi lu mu mel, métit bi, coono bi, waaye mu ne loolu taxut ba tey saa si boobu at that spot bu ko amoon dafaa demaat.
Yaakaar.
You know, parce que waa loolu la. Ñu jël suñ next caller bi, Mr Gaye from Chloro. Hello, asalaamaaleykum, welcome to the programme. Ñu ngi lay dalal baax.
Yaa, jërëjëf. Salaamaaleykum, bro.
Waaleykum salaam.
Naka ngeen def?
Jaama rek, alhamdulillah.
Dëgg la. Waaw, man dama bëggoon a contribute si programme bi.
Waaw, ok.
Waaw, nice, rafetlu nañ ko trop ma.
Jërëjëf.
Yeah. So man lenn rek moo nekkoon suma idea. Gis nga dëkk bi boo demee suma waay. Mbir mi dafa métti. Yéen a ngi blame boy.
Waaye booy, kenn waru leen a blame. I myself, I have experience of everything. Jógee naa fii, ma dem Europe, ma def fa 10 years, right? Ma ñëw si dëkk bi, ma invest ma own xaalis si poultry farm, millions yu bari, understand nga? So léegi maa ngi produce fii nii nen yu nga xam ne kenn mënu ma koo jaay si dëkk bi, because government baa ngi bàyyi import bi muy tuuru si dëkk bi comme lan. Yooyu dafa métti suma waajaa ko. Yéen ñi daan ngeen wax ni bu leen dem Europe, bu leen dem back bi, toog leen si dëkk bi ngeen liggéey, waaye soo toogee si liggéey bay government bi di la toroxal. Yooyu dafa métti suma waajaa booy. Soo xoolee léegi poultry farm bi, suma waajaa, ñu ngi teg ci crate, hundreds of hundreds of crate egg, suma waajaa, kenn mënu koo jaay. Ñu ngi bàyyi import, ñu ngi tuuru si kii nii suma waajaa, fees na tep. Soo ñëwee suma farm bi, bro, da ngaa gis nen ba daw, nga gis si nga dem si keneen nga gis nen ba daw, suma waajaa booy. Te ñu ne doomi réew mi bëggu ñu liggéey. Loolu ndax dëgg la? Loolu du dëgg suma waajaa. Government bi dañuy war a support booy, dañ ñu aar bro. Neexul ba neexul suma waajaa booy, hey, ku bugg a dem demal, dëkk bi dafa métti because government bi dimbalewul ñu. Li mooy dëgg bi. Man am naa expérience, 1 year maa ngi si dëkk bi bro, dama bàyyi suma famille yi ñëpp fële ne le, ma ñëw fii ma invest si dëkk bi suma waaja, waaye kenn du la dee dimbale booy. Dafa sad, dafa sad, dafa sad bro. Yeah, dafa sad. Man maa ngi si biir dëkk bi suma waaja, waaye su méttee ko, waaye da ngaa ree ba tas boy, da ngaa bàyyi fële lépp suma waaja, good job, family, nga ñëw bugg a dëkk bi dem si kanam suma waaja boy. Waaye bro, dafa, it's crazy, man. You cannot understand it, man. It's crazy. Man, I'm very angry with the system, man. I'm very angry with the system because maa ngi ko dunda right now. Su naxadee léegi ma daw dem Europe, su ma delloo foofu noonu lu ñoo wax, waaw, booy bëggu ñoo liggéey wala bëggu ñoo invest, dugg na fi, génn na fi, te soo fi ñëwee suma waajaa dara du lee dox. Da ngaa try sa bopp waaye dara du dox, kenn du la dimbale, government baa ngi laa toroxal suma waajaa booy. Foreign things yaa ngi ñëw du neexee suma waajaa.
Doy na waar. Jërëjëf.
It's crazy, bro.
Jërëjëf.
Jàppale leen ñu ma, jàppale leen ñu, wax leen ak government bi, wax leen ak government bi.
Waaw, definitely. Jërëjëf Baboucarr ci contribution bi. Gars yi, gis nga, mu ngi noonu daal. Li ma wax ci xolam la nekk. Te boo ko déglu li nga da nga koy fii.
Léegi léegi nii moom, bu gisoon yoon dafaa dem. Te Amadou, gis nga li ma la Amul kenn ku nga xam ne tey, Amul kenn ku nga xam ne da ngaa nekk a genuine and a loyal African, understand nga?
Yëg-yëg bi da nga koy yëg ci moom. parce que wax na dëgg.
Nga gis suñ leadership bi government yii, understand, suñ administrators yi ni ñoo doxalee yëfi governance, understand nga? Nga am hope ak yaakaar ne tey ñii mun nañoo change scenario bi.
Système bi.
Munuñ koo change, understand nga? Because every day da ngaa discourage. Every day yow sooy dem ci sa life da ngaa discourage because da ngaa xam ne there are no hopes in your In your future.
future.
Moo tax suñ dee blame youth si ne youth si bëgguñ liggéey, bëgguñ ni lii. Waruñ leen a blame.
Billaay, am na.
Parce que ku kenn bëggut a bon, kenn bëggut a def lu bon, kenn bëggut a jóg ne yaa ngi dem sàcc. Ku sañoon tey dangaa ok, dangaa tabax sa sampa sa kër, dawal sa moto, sa famille dina, doo gis sa yaay di soona, doo gis sa papa di toro.
Doy na waar.
Sa raka yi dekk sa ron.
Sàcc ak tappale moom, ma sàcc nga, sàcc ak tappale moom.
Baal la ñu jël ñu jël Malick Boy, mu ngi ci line bi.
Kenn bëggut a nekk
Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar ci suba si la. Naka nga def? Allo, allo Malick.
Salaamaaleykum Amadou.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, naka nga def, Malick?
Dégg ma ne.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, ma ne bu Gambie yëpp meloon ni yéen di ko Gambie dina dem ci kanam. Wallahi, ndax yéen a ngi téye di bay ci waar wi bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaye comme fi ngeen njëkkee foofu laay njëkkee ma itam, comme ci fisheries bi. Waa, comme li fi maam wax ne ñu ngi ko laajee fan la problème bi nekk. Problème bi fi nekk yëpp mooy loi bi ñu teg du mën a dem. Lan mooy tax du mën a dem yëpp mooy corruption bi nga xam ne ni moo fa nekk. Yow doo fa toog ngir ne suma salary moo ma fa teg ak suma réew. Yow doo fa teg ne man suma poos rek moo ma fa teg. Ndax man su ma ñëwee, man mi nga xam ne maa amee gaal bu mag bi war a ñëw nappasi, yëkkati lu am solo jox la ko, da ngaa jël loolu dugal ko sa poos, su doon ci buur laa dugg. Kon buur loo liggéeyuloo buur, yow liggéeyuloo buur, sa bopp nga liggéeyal. So boo gisee lu nga xam ne nii dafa am problème itam, doo ko toppatoo, da ngaa bëgg ñu ignore ko. Loolu mooy problème. Comme li nga wax ci ndaw yi nga xam ne ni ñu ngi génn réew mi di dem ci yeneen i réew yi nga xam ne ni bokkut ak suñu réew. Li ko waral yëpp, yaa ngi gis, yow yaa ngi nekk ak sa morom. Man Amadou, man suma mag bu ma bokkal ndey ak baay dafa bàyyi ko fii, bàyyi ma fii. Man maa ngi woon Banjul di ñëw, mu oo ma ne ma da ngaa ñibbi ñëw continuer nekk ci kër gi. Moom mu bàyyi ma fii dem na, mu ngay dem maa giral. Dafa dem ba Côte d'Ivoire la em, munta dem, mu ñëw fekk si waat ma ci kër gi. Bi mu ñëwee, nañ toog ñun ñaar ñu xalaat lan lañ war a mun a def ba nga xam ne nii dinañ ci jëriñ suñ famille yëpp, ñu build business, Tey moom mu ngi nii, mu ngi dem si first plane yi Makka bi, fi la bokk. Ñu dem Makka tey fi la bokk, mu build business, ñu bokk business bi di liggéey. Tey su ma demee tool, nekk si tool yi ba wàcce, su ma ñëwee fekk ko si bitik bi, ñu continuer nekk fa ba 12 o'clock ñu wàcce dem ñibbi. So gëm suñ bopp nag itam, pare nañ ne duñ ci yàq, duñ ci def lu bon. Ba tey suñ toll nii, alhamdulilah rabbil alamin.
Yeah, masha Allah.
So nguur yi itam, tey ñoom seen bopp, ñoom ñi nga xam ne ni ñooñu war noo dimbale ba nga xam ne ni luñ war a gis suñu réew ñu gis ko, ñoom itam taxawuñ fa, because of seen bopp lañ fa nekkal. Kuñ ci jox ay million nga xaaf, nga def million bi ñetti quota, benn quota bi ngay wan doomu réew mi, ñetti quota yëpp nga dugal ko ci sa bopp. Est-ce que ñun dinañ daj dara? Duñ mën a daj dara. Di nga tànk amuñ nguur bu jub, amuñ tànk nguur bu bëgg suñu réew, am nguur bu nga xam ne nguur bu bëgg doomi askanam wi la. Billah wala Amadou, dañuy sonn. Jaami tubaab yi dañu mos di doon, because ñoom ñooy jaami tubaab yi ba pare bëgg ñooy doon loo ñun itam jaami tubaab yi. Ñun doomi réew mi buñ ko nangu, nañ taxaw gëm suñu bopp, dugg ci secteur boo mën a dem, du agriculture, du tourisme, du fisheries, du secteur boo mën a dem, mu ngi am problème. Lan moo ko waral yëpp? Ñàkk a nguur bu correct, ñàkk a nguur bu baax moo ñu ko teg.
Yeah, jërëjëf.
Billah wallahi. Yaa ma laaj ne xam nawet bi fan la toll, fekk time boobu ring off naa. Waaye alhamdulilah, nawet bi fi toll nii, ni mu dooree nii, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla àggaloo jàmm.
Amin, amin.
Lenn rek mooy suñu problème, kon ñun liñ daan wax rek, engrais bi daal moo ñu jox problème. Waaye comme ni mu dooree nii, alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf.
Taw bi ñëw na na mu war a ñëwee, mbayteef bi sax, suna yi sax na, gerte yi sax na.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, léegi fi ñu toll nii ñu ngi start ci mbay suna bi nii.
Jërëjëf.
Xam naa maam moom, xam naa maam moo gën a nekk baykat moom. Xam naa dinaa ko utal benn ngoosi ngoosi. Bu ñëw fekk si ma si tool yi.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Malick.
Dégg nga?
Dem na.
Waaw, bu baxaw bi jeexee, bayaat moom mën naa ñëw, ñuy fala fala affaire yi rek, pare ci.
Jërëjëf Malick, contribution bi am na solo te tamit
Xam nga, ok, maa daf doon wax fu am solo, mooy ne tey xale yu bëri ñii dañuy sàcc, ñii di naan ay jiin, ñii di jëfandikoo ay roos, understand nga, nekk ci anam yu nga xam ne daf lay leer ne ñii dañ ñàkk courage. Xam nga, ok, li ma la doon wax may la, sàcc duñ ci naw kenn. Xam nga, sàcc yooyu ñu ngi ci mbedd yi. Sàcc yi la lor lor ma ñu ngi ci office yi toog.
Waaw, sàcc yu mag yi.
Waaw, mooy sàcc yu mag yi.
Waaw, sàcc bi tax yow dund bi dana jafe.
Exactly.
Sàcc bi tax mooy yow boo
sàcc yu mag yi,
te sàcc yooyu nag leen a blame nag.
Waaw, loolu laa la wax. Léegi sàcc yooyu nag lañ waroon a teg ci table bi ne leen, hey, li ngeen di sàcc nii, understand nga, maa daf ci am wàlla, Amadou am ci wàlla, Xadi am ci wàlla, understand, ku nekk mu war cee gis boppam. Dëkk bi métti na métti bu nga xam ne tey yow, no, sometimes you don't even want to talk about it because nu situation nekk di demee. Te yow mu leer la ne tey koo fi taxaw nga ne ko jaam nga, mu naxari ko. Te ñun jaami tubaab yi lañ, mu neex ñi mu naxari, te lan moo ñu ko teg? Suñ nguur yi kese. Covid bi ñu ñëwee, lan lañ ñu def? Dañuy tëj. Julli bi nga xam ne jaamu Yàlla la sax, ñun ñi ne dañ gëm, doon ay jullit. Ñu ne ñi non, boo war a julli ji ci juma, ah, yaag maasiré doo leen jege wante. Understand? Ñu dem ba di la gëmloo sax njaboot gi nga xam ne tey bi ñuy xamal ne ngëm-ngëm yërmande daf ci bokk, dañ war a bokk benn table, benn palaat ñi lekk.
All right, loolu beneen affaire la, billaahi. Léegi ñu jël Baboucarr Jallow bu from Jarra. Hello, asalaamaaleykum. Hello.
Yaa ngi maa dégg?
Yes, maa ngi laa dégg ba, Mr Jallow, naka nga def?
Billahi, man vidéo bi ngeen teg ni, vidéo bi, full vidéo bi yëpp.
Ah?
Hello?
Yes, ñu ngi laa dégg.
Waaye da nga koy seetaan, sa xol dafay jeex. Billahi, wallahi, tallahi, barki Seydina Muhammad, ñun amuñ ay nguur yu baax.
Doy na waar.
Waaw, suñ nguur yi, billahi, suñ nguur yi baaxuñ. Waaw, ndax bi ko tey boo seetee tey, waa ji mujj génne léegi fu mu daanelee, gerte yi sax nañ, suna yi sax nañ ci tool yi de bay, waaye amuñ engrais buñ ci def, suñ yaakaar day tas. Waaw, man mii di wax ak yéen, daaw lu mu bon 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 jënd naa 15 saako engrais, waaye ren fu ma nekk di wax ak yéen nii, maa ngi si tool yi di bay suna yi, waaye fu mu toll nii benn saako engrais yaakaaruma ko. Kon sama yaakaar dafa tas. Waaw, léegi kooku fu mu toll nii bi nawet wàccee, fu mu toll nii mu nekk si ay coono, jógee ko fu dugg komb ba noor bi, nga nekk si noor bi di faraatu, loo am yóbbu kër ga, ba nawet wàccee nga delluwaat si tool yi. Waxtu bu nekk ngay sonn, da ngay dëkk di sonn suba ngoon guddee bëccëg, doo am dara. Da ngay léegi ngay fay benn waay boo xamante ni tey nga koy fay ay 40,000, ay something. Ñi nekk ci àll bi di sonn suba ngoon guddee bëccëg, buñ wàccee pour ñu teg ataaya sa problème. Nguur yi liggéeyuñ, nañu dimbale ngir Yàlla, nguur yi liggéeyuñ. Nañ ko waxta de, liggéeyuñ, seen bopp lañ fa nekkal. Waaw, askan nekk di sonn.
Suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ba ñu ñoo liggéey, bëgg nañoo liggéey, waaye amuñu ñu jàppale. Nañ ñu dimbale te Yàlla tax. Bis because ñun ñoo leen fal, teg leen fa, ñun ñoo leen a fay. Waaye nag nañ ko waxata dee, gaa yi liggéeyuñ, seen bopp rek lañ fa nekkal. Gambien yi nekk di sonn di dee nii, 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 dara, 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 dara du xew. Suñ waxantee dëgg, billahi wallahi taala, gaa yi liggéeyuñ.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Maa ngi leen a jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan, am nañ kontaan si yéen bu baax a baax. Di leen wax ne ni ngeen def nii, nii la.
Jërëjëf.
Waaw. Lii bu leen si dellu ginnaaw, bu leen si kenn jëlee, Gambien yi kenn ku si nekk di dugg di wax sa xalaat.
Jërëjëf.
Waaye ñun ñu nekk si tool yi, billahi suñ xol dafa jeex.
Thank you. Jërëjëf, jërëjëf Baboucarr, ñu ngi lay gërëm ci contribution bi. Moom tamit wax na lim yëg-yëgam te jot na kilifa yi mun a seetaat taxawaay yi. Métti na si xol.
Métti na.
Te tamit mbay bu ñoo wax sax, xam naa ne loolu tamit dinañ ci ñëw, mën naa am ci week bi balaa moo jeex. Xam naa ne engrais gi tamit coow li ba léegi, punda gi wareegul, waaye tamit jafe-jafe bari na maam.
Suñ kilifa yi, suñ kilifa yi, Amadou.
situation bi daal, Kilifa yi dafa de, nguur yi war nañoo seetaat.
Waaw, loolu laa la, suñ kilifa yi.
Ba pare, entire continent.
ok, xam nga Waaw.
Yaa ngi wax 1.3 billion people. Te ñu ngi wax ne Africa is the future hope for the world. Du China, du America, du Europe, du Asia, ñoom yëpp they are focused in Africa now. Because ñun ñoo am resources yi, ñoo am ndaw yi, am suuf bi, am ndox bi, but yet still we are the poorest of the poor.
Ok.
Loolu mooy, how can you imagine that?
xam nga man, Amadou, xam nga man, Xam nga man lenn moo ci man, man dama stupid, dama ko dee nangu sax always and all the time.
What kind of leadership lañ amee?
Because lu tax may la dama stupid mooy, gis nga 2019 bi Covid dooree, amul ku ma waxut. Gis nga maa ngi am suma brother bu nga xam ne teacher la, mu ngi si university bi. Xuloo nañ suba, xuloo nañ bëccëg, xuloo nañ guddi. Understand nga, ñoom ñëpp may leen gëmuma lii. Ñu ne ma lu tax? May leen pexe tubaab bi la. Te lépp li ko taxoon a jóg mooy économique. Naka la nit di jéemee pour téye nit, naka la nit di jéemee pour contrôle adduna bi ci wàllu économique. Tey fan lañ ci mujjee? Ñoom ñëpp ñu ngi ciy deltu ginnaaw. Loolu yëpp na mu waroon ñoo jàngal ñun suñ njiiti Afrique yi ne bi Covid ñëwee, boo amee mu neex la, mu naqari la, mënuloo dem Europe ne da ngaa dem faju. Mënuloo dem Europe ne da ngaa dem holiday. Understand? Waaw, ku nekk ñu teg la sa place ne la toogal. Understand? 2 ati Yàlla. Léegi loolu jógee fi, mu war a tax ñun ñëpp ñu deltu ginnaaw. Tey xoolal, muy celebrities yi, muy tycoon yi, muy businessman yi, muy ñoom Afrique, ñoom European continent, Amérique, naka America, China, Russia, Arab continent bi yëpp, seen focus mooy Africa. Léegi ñun nag, suñ njiit yi nga xam ne tey kuñ ciy tànn, tey Amadou mu ngi nii ñoo fi nekk guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, bu falu woon, lan moo war a soppi Amadou jikkoom? Loolu nañ ko xalaat. Lan moo war a soppi sa jikko?
Gars yi ñu ne ku yuuxu rek wala ku wax xorom nga log.
Waaw.
Wala nga log, waaye boo demee ba dugg nga log sukkur rek dangay noppi.
Xam nga lan moo tax?
Xam nga loolu mooy suñ
Du sukar bi ñuy macca, du sukar bi ñuy macca de. Foog ngeen xam leen na, Amadou. Xam nga lan moo ci nekk?
Kay waxin la rek.
Waaw, du su loolu laa la ma ne, xam nga gars yi dañuy ne, ok, gars yi dañuy ne
di sànni xeer, di wax lu nekk corruption, corruption nii, waaye boo demee ba dugg système bi, yow tamit nga commencé lifin ci affaire rek ne teg.
Waaw, léegi
tey xoolal, imagine l'exemple ñun ci contexte réew mi maam. Bu ñu doon def élection 2021, ñaata candidate lañ amoon? About 15. Ñoom ñoo dañ taxaw di wax ne corruption is in this country.
26 ñoo dem register. 26 ñoo dem IEC. Ku nekk wane bëgg-bëggam. Wax ci ne moom corruption, corruption.
All right, ñu bàyyi ñu jël suñu next caller bi. Hello, asalaamaaleykum.
Kotande.
Yeah, tanante.
Sukono.
Alhamdulillah.
Lafita diyaamundi na fayda le kaŋ jee.
Haa.
I ye a loŋ i ka meŋ fo bankoo kaŋ tooɲaa le mu. Mansakundaa maŋ feŋ ke. Ɲanta meŋ ke la bankoo kaŋ.
Haa.
Ŋa keebaalu, dindiŋolu bee bondi karambuŋo to. Ŋa keebaalu bee samba. Wolu ye karaŋ foloo. Niŋ wolu karanta.
Haa.
I si naa dindiŋolu karandi. Bari bankoo be ɲaameŋ saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ.
Haa.
Niŋ ŋa a nooma janniŋ sanji 2, i si naa dindiŋolu bee tuloo baŋ. Dindiŋo te tara noo la bankoo kaŋ. A faa maŋ feŋ soto. A maŋ a loŋ a ɲanta feŋ soto la daameŋ. A baa maŋ feŋ soto. A maŋ a loŋ a ɲanta feŋ soto la daameŋ. Ate fanaŋ maŋ feŋ soto. A maŋ a loŋ a ɲanta feŋ soto la daameŋ. A ɲaa be moolu le be fiyaa la bankoo la naafuloo la. Niŋ i ko bankoo be kayiroo soto la, maa loŋ a be a soto la daameŋ.
Bankoo fo moolu ye dindiŋolu bondi karambuŋo to. Ŋa keebaalu karandi foloo. Niŋ wolu karanta, n si naa dindiŋolu karandi. Bankoo si kayiroo soto. Bari n bota karte fayoo kono, a maŋ sanji 2, a maŋ kari 6 sii. Mansakundaa ye bankoo bee filindi. Biriŋ karte fayoo siita, moo 200, moo 50 niŋ feŋ, wolu loota bankoo kaŋ pour politikoo la. Wolu la wo loo bee pour ka bankoo kasaara doroŋ. Moo dantandiŋ kafuta i ma bankoo kaŋ pour ka bankoo kasaara koteke. Biriŋ wo be ke la jee, bankoo moo bee ɲaa sika, i ye a bee ɲaa muuri funtu sinandiŋo la pour n kana je. A fele bii n lafita funtoo ye bo n ɲaa bala, n be a bondi noo. Bankoo fele a bee dunta ɲoo to. N na feŋ kendoo bee kasaarata. N na jiibee feŋo bee kasaarata. N na dookuu feŋo bee kasaarata. N na dimbaayaalu fanaŋ bee be kasaara la. Ɲaatonkoolu fanaŋ bee be kasaara la. Diina ɲaatonkoolu bee be kasaara la. I be bankoo bee halaki la. Wo labaŋo niŋ moolu faata wo kono, n bi taa jahannaba.
Ok.
Woto saayiŋ ali be meŋ to, ali a kata baake. Ali ye kee dindiŋolu bee bondi karambuŋo to, i ye jenke kara la. Ŋa keebaalu samba i ye karaŋ, wo si taa ke bankoo ye kayira la. Ala baraka baake, Alamaa Ala ye n bee deemaa.
Amin ya rabbi. A baraka, a baraka baake, i la contribution la. Moom tamit joxe na xalaatam. Moom nag, kilifa yi ak ndaw yi, foog tamit xam-xam ñu ut ko jàng. Foofu lay waxee. Waaye tamit nee na, bu fekkee ne da nga, comme ni nga, da nga fekk sa daanaka nga juddoo ci ndool, màggee ci ndool, fekk la sa waajur yi daanaka loxo jot si gannaaw, nga jékki-jékki rek gis ñeneen ñi di am loolu ak loolu. Léegi-léegi tamit bu ñu waxee jàmm foog mu am ci réew mi dafay métti, parce que yemale dafa mel ni amul. Te dimbalante bu ñoo wax tamit, solidarité bi dafa ñàkk ci réew mi, ci côté yu bari.
Jàngkat yi ñoo gën a nekk ay nit yi luubal.
Loolu foofu tamit.
Gis nga, xam nga réew mi amut lu ñu tardel. Lu ñu tardel mooy xam-xam lañ amut.
Waaw, lu moom tamit foog naa loolu lay wax.
Xam-xam lañ amut. Gis nga, jàng rek yomb na, dem ci school, am diplôme, maanaam am HP, am PhD ak yooyu, loolu yóbbu réew mi ci kanam. Xam nga lan mooy yóbbu réew mi ci kanam? Nga am xam-xam, mun a create, mun a innovate, mun a employ ay nit, understand nga? Mun a teg ay compagnie yu nga xam ne daf lay leer ne tey bu dee 100 ndaw ñoo ñàkk yaakaar, juróom-ñaar yi wala 10 yi dinañ am yaakaar ne su ma demee ci marché
Absolutely. Loolu am na solo. Waaw, bàyyi ñu jël suñu next caller bi from Costa Road. Hello, asalaamaaleykum. Mod Ñang.
Amadou, ziar nañ leen bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ñang Mbaalo, ñu ngi lay ziar.
Di ziare maam ji bi ak soxna soosu.
Jërëjëf.
Waaw, mbaa may wax nag dañuy jaale suñu papa jooju, suma toom papam.
Waaw, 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 waaw.
Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana rek.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla may ñu xolu muñ.
Allahumma amin ya rabbi.
Mu jëm gënal ko foofu muy jógee.
Amin, amin, amin ya rabbi.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Mod Ñang moom, Mod Ñang réew mi la. Kon bu ko yi dalee foog ñu wax ci ñaanal ko Yàlla. Ñu ngi di ziare bu baax.
Jërëjëf.
Gannaaw loolu ñu ñëw ci topic bi rek. Comme ni ko waa ji waxee rek.
Waaw.
Télé bi day bëtu réew mi, di dox ci soxlay réew mi, rawatina ndaw ñi. Xanaa lu ñuy ñaan Yàlla kay mooy ñi nga xamante ni ñooy njiit yi da leen déglu, di leen seetaan. Bu ko defee lu bëri da nga ko jubbanti, da ngeen leen mën a jubbanti ci yooyu. Gannaaw loolu mooy suñ morom yi nga xamante ni ñu ngi noonu rek ñu jëf leen jëf ci ñaaw jooju. Loolu yëpp boo koy gis rek, responsable bi nga xamante ni moom la njiitu réew yi war a jël, muy ministère yi ku mënta doon, dafa des. Ndax su des doon rek li doo am. Ndax loo mëntu gis rek, bakkan moom dafa foor. Kon lépp loo xam ne da koy gàllankoor rek, nit war na ci taxaw. Rawatina li nga xamante ni mooy nguur gi, li nga xam ne ni jël yoon gannaaw. War na mën a dakk. Tey ci tey soo xoolan tey nit a ngi def loo xamante ne arrangé nguur gi, dañ ciy gaaw a taxaw, loolu taxaw, loolu dootu amati. Kon biñ demee ba nga xamee ni personnel doomu aadama moo koy def, waruñu leen seetaan. Ndax bu nekkoon ne seeni mbir loo xam ne moom bu jàllee ñoom lay lor, konoon duñ ko seetaan. Ndax lii bu leen loree, bu leen lorul ñoom keyaawuñ ko. Dañu war a jàppe ne lii seen doom mooy dem, ñeneen jàpp ne seen jarbaat mooy dem. Kon war nañoo mën a taxaw bépp bunt boo xamee ni nit war na fa jaaree ci mim réew, ñu traité fatt loolu. Ndax lii métti na, ñaaw na. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bay boobu lu nga wax dëgg la, ndax tey ku bay ba pare war a dem suy engrais, amoo engrais, amoo dara, nawet bi jeex amoo dara, nga gis yoon yu mel nii, soo sa dogoo dem sa rek, mën nañoo jàpp ni nguur gi si ñu la doole pour nga jël yoon wi ñoom la, ndax ñoo la xañ engrais. Bu ko defee te nit boo ko xañee engrais rek xañ nga ko dund.
Kon ñu ngi leen di ñaan ñoom ñu xool seen bëri bu baax, xam ne ñun ñoo leen fa teg, keneen tegu leen.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Modou Niang, di la gërëm bu baax ci contribution bi, am na solo. Xam naa ne daanaka waxtu bi sax dab si nañu, waaye waroon nañoo mën a dem ba ci kanam, ba xam nga rek foog ñu tënk ko, parce que xam naa li itteel nañu bari, waaye xam nga vidéo bi sax xoolaan ko ci boppam beneen mbir la. Su ko defee, lan lañ ci war a mën a jàngee, maam, finally rek tey, kilifa yi ba léegi surtout ñu gën leen ñaax, ñu gën a taxaw ndaw yi. Xam nga Gambia léegoo-léeg da ngay suñu waxee ne 60% of suñu population bi ay ndaw lañ, nga samp laaj lan mooy mandarga tey ndaw war nañoo am yaakaar ci doxalin bi, ci lu ñu war a def wala ci lu ñu war a teg. Moo tax ñu bari ñu ngi wax Minister of Youth and Sport dafa am lu bari li nga xamante ne Gambien si wala ndaw yi war nañ koo xaar ci moom ak nguur gi surtout. Tey ak liñ gisagum ci vidéo bi nii ak contexte bi.
Suñ ne ndaw yi de dañ leen soxal, man loolu damaa jàpp ne naxaate la rek, parce que ndaw yi soxaluñ leen, parce que ñoom suñ toogee, ñoom lu leen gën a itteel rek mooy seen position, seen daraja, seen poos, waaye du ndaw yi moo leen itteel. Ñaata association ni ndaw moo fi nekk? Ñu jël exemple si backway returns yi nga xam ne ñëwoon nañ. Bi ñëwee, comme maam di mu doon wax, xaalis bi nga xam ne dañ waxoon ne dañ leen ko dimbalee, jàppalee leen ko, su dee am nañu ko jot sax benn benn, ndax liñ leen jox tam dañ njëriñ na leen dara?
Te loolu sax IOM ñoom ñoo cee gën a taxaw, ah.
Waaw, ndax loolu njëriñ na leen dara? Ali suñ waxee ne damaa jàppale nit ki kay, nga jàppale ko si li nga xam ne daf koo njëriñ, dina ko indil ëllëg koom-koom, yokkute. Waaye jàppale bu nga xam ne benn fan yi lekka lay nekka, mu jeex si moom, loolu suñ ne de ndaw yi soxal na leen, ay naxaate la moo nekk. Moo tax dina jafe lool pour problème yi solve ko, mu jafe. Dina jafe. Waaw.
Jërëjëf, xam naa ba suba incha Allah.
Waaw, ba suba incha Allah. Di leen ñaanal rek kendali jàmm.
Incha Allah. Maam, lan ngay tëjee, maam ji bi, ci situation bi ak?
Li ñoo wax rek, situation bi gisuma tànk yu koy saafara. Li xew nii.
Yaakaar amul.
Non, du yaakaar sax. Xam nga li ngay am yaakaar mooy li ngay gis ne lii daf la leer ne am na lu ci am jéego, nga seqi beneen jéego. Olof daf ne boo tëbee dagg ci xal, da ngay dese yeneen tëbin, waaye fii départ aguñ. Te lii dama ne amul dara lu mun a dàkkal lii. Léegi léegi am na ku toog ku nga xam ne bu bokkee ci ñii sax, bu fa jógee ëllëg bu amee bunt day demaat.
Day demaat.
Ndax li tax mooy amut yaakaar ci fi mu nekk. Loolu nag lan moo ñu ci mun a génne mooy sunu ay nguur ak ñin suñ boppa ñu soppi suñ jikko, war a gëm ne tey ku ci nekk fa nga nekk war ngaa am taxawaayu responsibility pour yow nga make contribution a quota towards national development, toward accountability pour sa government, ñi xam ne ñoom seen wareef la pour ñi def li leen war. Ñi sant la gërëm.